الحمد لله مولي والسفر من كان في أدار أو كان في سفر، ثم الصلاة بتسليم يقارن على الذي مدعو أحيا ذوي الفكار، محمد سيد الأتباع.
Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Daxwatul Aq, ñu di ko amale seen télévision bu ñuy wax Istikhama TV. Mbokk yi, kon ginnaaw bu ñu leen santee, ndokkee leen ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk, di ñaanal xalifatu général de Mouride Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Tey nag xam ngeen ne dañoo bëgg a wax ci li nga xam ne wolof yi dañ koy wax ne lu xew di njàmbat, te njàmbatul jàmm rek la, mooy bis bu tedd bi nga xam ne moo nekk 18 safar, te Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëkkati kàddoom wax ne le 15 septembre lay tombeel, dëppook bisub alxamis. Màggal googu nag woote na ko boppam, moom mi ko sañ a woote, moom mi nga xam ne moo sañ a woo taalibe yi ñu ñëw màggal ko, mu joxe ci ndigal li nga xam ne sëriñ bu mag bi joxe woon na ko ci. Màggal gi nag, bu nu seetee circonstances yi nga xam ne moo tax ñuy woote màggal, mën nañ koo lim ba ci ñett yoo xam ne moo tax muy woote. Benn bi ci njëkk, sant Yàlla la. Bi ci topp mooy koo xamante ni jaam boo xamante ni dafa nangu muñ nattu yi nga xam ne suñu borom daf koy teg ab jaam. Beneen bi ci des mooy nattu yi nga xam ne day ñëw te loolu bokk ci dunduk jullit. Loolu nag moo tax ñett yooyu ci leen bëgg a waxtaan. Sëñ Tuubaa natt yi daf ko wut si, engagé ko, mu doon natt yoo xamante ni ay nattu la yoo xam ne daf koo jël digganteem ak sunu borom, ndax moo laaj li tax ay nattu di ñëw. Ndax ku fekk ñoo xamante ni seen jëf jépp, seen dund gépp ay nattu la, seen dund gépp mën nga ne ay fitna la ak i coona la, nga bëgg a ñooña dem lu yàgg, nga bëgg a bokk ci garaat boobu, faw nag boo laajee ci ñooñu nga bëgg a bokk catégorie googu, da nga jël ay nattu yanu jëloon ñoom yu toll noonu. Ñooña mooy ñan? Mooy saxaaba yi, saxaabatul kiram. Sëñ Tuubaa nee na bi ma xoolee jëf yi nga xam ne mooy jëf yi gën ci jëf yi, yi ëpp ci maqaama ñi nga xam ne jaaroon nañ fi di jëf, bi ma xoolee jëfi yonant yi, xool jëf yi ci toppaat muy jëfi saxaaba yi nga ànd xam ne ñoo àndoon ak yonant bi. Xam ngeen ne yonant moom amatul woon ginnaaw bi, kenn mënatu koo doon, waaye bokk ci catégorie saxaaba ci maanawiya, loolu mën na nekk, mooy ñu jëf la nga jëfoon. Mën nga caa bañ a bokk ci tur, waaye mën nga caa bokk ci maqaama ak daraja. Sëñ Tubaa nag bi mu xoolee daraja yooyu ak maqaama yooyu, mu ne moom dafa bëgg a bokk ci darajey saxaaba. Loolu sëñ Abdu Lahat nettali na ko, nee na fii ci jàkkay Daaru Xuddoos, jàkkay sëñ Mbàkke Madina, fi la njëkk a gisanteeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko waxee ne ko dama bëgg a bokk ci saxaaba yi, daf ko wax ne ko loolu paase na, loolu tur deret moo ko doon maye. Li ko mën a mayewaat fi nu toll nag mooy ay nattu yu bari mooy ñëw, nattu yoo xamante ni biñ ko limee toll na ci 80 nattu yoo xamante ni day ànd ak moom ak nàngam. Yonante bi ne ko man de li ma la ci mën a dimbalee mooy nattu yi lu ci jub si rek dinaa leen ne nattu sàngam ñëw na, yaa xam yow noo koy moytoo, waaye nag du maa la ci jàppale, du dara. Sëñ Tuubaa ne ko binduma bakkan bi, moomuma ko, waaye Yàlla mi ko bind moo xam kañ la koy jël, waaye lépp lu ma teg man mën naa koo dékkoo. Moo tax sëñ Musaa Ka di wax naa sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Mooy lépp luñ ko teg ci nattu rek moom mën na koo muñ. Te nattu yooyu du am un, du am déedéet, du am may leen ma noppalu, du am dara. Nattu yooyu bokk na ci natt yi ko sunu borom nattu yi nga xam ne natt na ko ci biir géej gi, dem ba waxtu julli jot. Sëñ Tuubaa war a julli, xamut fan la war a jullee, mi ngi ci gaal gi, waxtu julli jot na, mu ne day jóg julli. Boobu ci la sànni der bi ci biir ngir di fa julli. Julli googu Am nañu ci def sax ay kii yoo xamante ni di ci indi yu bari yoo xamante, waaye loolu fi ngay mën a gëmee ne julli gi am na rek mooy boo ko nattee ci yonant Yàlla Ibrahima. Bi ñu koy sànni ci sawara wi, sawara woowu ñu ni sànni yonant Yàlla Ibrahima, xamb nañ ko 6 weer, 6 weer. Te booba Ibrahima mi ngi am 16 at, 16 ans. Sawara woowu xamb nañ ko ba nga xam ne mboolem lu nekk diggante asamaan ak suuf, picc mënatu fee jaar, njanaaw lu fi jaar da nga lakk tàbbi ci kii. Ñi dëkkoon nga xam ne ay dëkk yu bari danoo mujj toxu ngir mënatunoo dékku sawara si. Ba ci Ibrahima bi ñu koy sànni ci sawara wi, dañ koo dugal ci lu mel ni jën miin, loo xam ne lu mel ni benn fitt la, benn mbaq, ngir ñu mën ko cee sànni. Jamono yooyu yonent Yàlla Ibrahima, xam ngeen ne lu nekk dikkal na ko. Jibril alayhi salaatu wasalaam dikkal na ko ne ko: "Waa yow, doo wax ma ñaanal la sunu borom intervention ci sawara wi ngir nga bañ cee tàbbi?" Mu ne ko: "Ndax sama borom gis na ma? Ndax sama borom gis na ma?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bàyyi koog man." Mikaayil mi yor taw bi nee na ko: "Ndax doo wax sunu borom man ma taw?" Xam ngeen ne sawara ndox rek mooy gaa mooy saafaraam. Booba mi ngi yàkkamti suñu borom ne ko tawal ci ndox mi ba sawara wi ñiis. Bi mu ko waxee mu ne ko: "Ah, ndax suñu borom gis na ma?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bàyyi leen maag suñu borom lool." Ibrahima nee na bi ñu ko sànnee ci sawara wi, nee na sunu borom wax ne: "Yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahima." Nee na sawara woowu bu fekkoon ne salaama ji àndu ci, nee na sawara wi day sedd ba mel ni galaas te dina ko lor. Ibrahima nee na saa bu ma laajee sa dund ban bis moo ci gën a neex, dama leen di wax bis bi ma tàbbal ci sawara gi mooy dund gi gën a neex sama dund. Kon kooku xam nga ne xam na ne Yàlla moo mën a musal ku nekk. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy dem mi ngi taalif xasida goo xamante ni ñi ngi ko tënk asbunallahu wa nihmal wakiilu. Xam nga kooku kon wakiilu la ne suñ borom. Gis ngeen ne sax ajjuma ji samedi la war a dem, waaye ajjuma ci ngoon la jàng xasida gi. Xamitu may yaxsimuna mina darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Sunu borom mi nga xam ne mooy musal ci lépp loo xamante ni mbindeef la wala muy lore wala muy kii, sunu borom fegal na ma loolu. Yonent bi salaa salaam yi tamit ànd ak moom. Mu nekk loo xamante ni ku nekk xam na ne nattu, Sëñ Musaa Ka ne nattu jullit day yokk ay maqaama ngir dara, yokk ay darajaam ngir bisub xiyaama. Mooy bis boobu nga xam ne bis la njàqare boo xamante ni kenn amu fa dara lu dul sa jëf ja nga amoon. Nee na bis boobu jullit nattu day yokk. Nattu yi nag na fekk nga muñ ko, nga muñ ko. Muñ nag bu ñu jógee ci nattu yooyu nga xam ne am na ko, yonent Yàlla Yusufa am na nattu. Yunus dugal nañ ko ci jën wi ak biir géej gi, jën wi di ko lekk, lëndamaayu géej gi, lëndamaayu jën wi, lëndamaayu asamaan si. Sunu borom wax ne ko: "Yunus, laa ilaha illa anta subhaana inni kuntu mina salimina." Jën wi wëq Yunus ci wetu tànd, ci wetu naajo gi. Ke musaloon kooku, musal Ibrahima ci sawara wa, musal ki nga xam ne moo di Musaa ca biir géej gi ba ko Firawna di dàq, musal yonent Yàlla Yunus bi mu nekkee, moo musal Sëñ Tuubaa ci noonam yooyu. Doonoon koo xam ne tamit nattu yépp yu mas a ñëw rek da koy muñ. Gis ngeen ne wax na ne am na béréb buñ ko yóbboon boo xam ne melantaan yi koy màtt, fu mu ko ci màtt bu noppee ni muy mel kenn xamul nu mu toll. Waaye sëñ bi nee na wokkutu sax sañu ko woon a def, wokkutu bokkoon na ci contrat bi. Contrat bi nga xam ne sëñ bi nee na sañut wokkutu. Beneen bi ci desaat, sëriñ bi nee na dem na ba nga xam ne dafa bëgg jën, bëgg ak ndawal di ko lekk. Nee na sunu borom da ko doon xemmem lool ak da ko doon jàjj di ko wax ne ko: "Yow amoo dara looy bëgg loo xam ne da nga ko war a bëgg." Ba Sëñ Tuubaa da doon tuub ne man bëgg gi nga xam ne ba benn bis wax nañ ne mas nañ koo wutal benn porte sardin mu lekk jën yi mu xeeñ, ci la bañee jën ba li mu nekk ci géej gi ba bi muy ñibbi si mësatut a am ci xeet yu mel noonu. Nga xam ne la mu fa doon wettili ko mooy julli ak sikkar ak parfum. Nee na mas naa am benn waay boo xam ne da koo diggoon parfum. Bi mu ko diggee parfum bi, Yàlla dogal na indiwu ko, am keneen ku mu ko diggoon, kooko di xuloog moom. Nee na Sëñ Tuubaa nee na bi ma dikkee ba ci béréb boo xamante ni ma ne gii rek comme kii la diggoon nii parfum jox ko ko, sama xel nekk ci. Sëñ Tuubaa nee na bi mu ñëwee ci biir gaal gi, bi mu duggee jamono boobu ku ko nuyu génne nga benn potu parfum nga jox ko ko. Moo tax mu ne man dootuma laaj suñu borom dara, ndax lu ma mébét wala lu ma xalaat di ko laaj suñu borom yenkewal ma ko. Muñam googu nga xam ne muñoon na ko natt yi, muñoon nit ñi, muñoon lépp, ba da doon wax ne Wala boog am na ku ko doon tagg, te xam ngeen ne lislaam, sunu borom nee na, sunu borom tabaaraka wa taala nee na, way muñkat yi mooy ñi nga xam ne ànd na noog sunu borom. Sunu borom nag ku ànd ak moom, inna allaha maha saabirina, ku ànd ak sunu borom doo yàqule, doo alku, doo musiba du dal ci sa kaw. Moo tax maam Seex Mbay bi mu koy woy dana ko: wa sabruka faaxa sabra naasa ata samatu bihi ila ahlal maqaami. Sa muñ gi kawe na muñu mbindeef gi ba Yàlla mi jël ay maqaama ak i daraja yël ko yóbbu ko ci, mooy darajay Xaadim Rasul, maqaamam Abdullahi, Abdullahi wa Xaadim Rasul, ki nga xam ne moo gën a jege yonante bi, gën koo mën a liggéeyal, kooku mooy Seexul Xaadim. Wax nañ ne ëllëg yomal xiyaam, bu fekkee ne woykat yi daan woy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp, Busayri ak Kaab, ñoom ñëpp xamagun kan mooy yor raaya bi nga xam ne mooy raaya woy yonante bi, moo koy gàddu. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ëllëg yomal xiyaam, bu nu àggee ci bis boobu ba ñuy seet ñan ñoo dàq woy yonante bi, nee na benn bayit, ñaari bayit bu ñu ko yëkkatee ci Muxaddimaatul Xidma, Muxaddimaatul Amda, xaw ma fan la raaya bi nekk, waaye leen ko yëkkati sànni ma ko, jox ma ko man Xaadim Rasul. Moo tax foofu ci biir Sëñ Tuubaa mu ngi wax ne maqaamaatu xayrul xalq an xayra rabbihi muxayyabatan fal taxara an suurata najmi. Nee na boo bëggee xam maqaamam rasulullahi wala darajaam, jàngal suuratu najmi, ci ngay xamee fan la daraja yonante bi sallallahu alayhi wasallam toll. Sant googu nga xam ne sunu borom daf koo digle ne nan ko sant, te weer wi nga xam ne moo di 18 fan ci weeru safar, di bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi génne woon, xarajtu yowma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi saxri safar, ki nga xam ne dafa génnoon ci weer wi nga xam ne daf ci doon liggéeyal. Kan lay liggéeyal? Mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa, xam ngeen ne weeru safar ci taarix weer la woo xam dafa bari woon ay balaa yu ci daan wàcc ak ay nattu. Boo dellusiwaatee sax, gis ngeen ne wolof yi nga xam ne ñoom dañuy tàmm di gëstu ay balaa ak i nattu ak di gaafal, weer wu nu gaafaloon la ci jamono yu jëkk ba ci sunu weer wi. Da nga dégg sunu jamono yi, da nga dégg ñu naan àllarbay kare bu leen ko sangu, bu leen ko def nangam, bu leen def nangam, te àllarbay kare mi ngi ci biir weeru safar. Kon moo lay xamal ne Sëñ Tuubaa ci weer wu bari woon ay nattu ci la génne woon. Nattu yooyu nag yépp daf koo jël dëngañ ko. Kon Sëñ Tuubaa nan lañ ko war a santale Yàlla ak nan lañ ko war a def, muy bis boo xamante ni dafa waxoon nan ma ci santale Yàlla, li ko dale ci giléem ba ci ginaar, bu ci kenn yéem dara, bu ci kenn xeeb dara. Na xol yépp tooy ci sant Yàlla. Sant Yàlla mooy lan? Bernde mooy lan? Bernde mooy bernde bi njëkk ci li Sëñ Tuubaa woote woon sant gi, mooy bernde sa ruu. Bernde ruu nag, lu nekk dafa am ay ñamam yoo xamante ni matière bi koy lekk daf koo bëgg. Bu dee ruu, ruu mi ngi bëgg jàng alxuraan, salaatu ala nabi, tafakkur, sikkar, yooyu la ruu bëgg di ko dunde, ak di def lu baax, di jihaad, di toppatoo way ñàkk yi, di toppatoo tamit ñi nga xam ne dañoo nekk ay néew ju doole, waaye di sikkar, allazina yaskuruuna allaha xiyaman wa uqudan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta asa batilan subhanaka faqina azaban. Ki nga xam ne bu tëddee wala mu toog day xalaat sunu borom màggam gi, asamaan si nan la ko bindee, di xalaat kiimaan yi nekk ci asamaan, kiimaan yi nekk ci suuf, moom ci boppam kiimaan yi nga xam ne sunu borom denc na ko ci moom. Loolu mooy ruu, loolu moo koy dundal. Xam ngeen ne màggal gi bu fekkoon doona wax ne ku dikk na nga julli 1000 ràkka, ñu néewooy màggal si. Waaye lan moo ëpp? Mooy nit ñi nga xam ne dañuy dundal seen matière, dañuy dundal, dañuy toilettu, dañuy léttu, dañuy sañse, dañuy lekk ay lekk yu neex, di rey di lekk, di naan ay boisson, di lekk ay pomme, di lekk lépp loo xamante ni lu neex la, ba ci seeni takkaay, ba ci seeni émence yépp. Am na ñoo xam ne looloo tax, am na ñoo dégg ngeen ni ko sëñ Cheikh Bass waxe, ñoo xam seen màggal gépp mi ngi ci dikk ci wetu jumaa ji di sinaab, di fotowu, di def yooyu. Ñii ñi ngi taal ay lekk, ñii ay ñam, ñii di filma, ñii di def nangam, ñooñu mooy dundal seen ki. Dëgg la, ñaar yépp a war a dund. Ni nga xamee ne nit ñi fi ñu toll, gis nga ne am na baat yu bari yoo xam xewal nan ko. Jërëjëfe Sëñ Tuubaa di ko wax ci làmmañ, dëgg la. Loolu jullit bu nekk, wala rawatina taalib murit, war na di ko wax, jërëjëfe Sëñ Tuubaa. Waaye ni ko làmmañ wi di waxee, na ko xol bi war a waxe, cër yi war koo waxe. Cër yi nan la ñuy waxe jërëjëfe Sëñ Tuubaa? Mooy lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa da koo bañoon, cër yi danoo war a jomblu di def loolu. Mbedd mu sew mii nga dugg, muy ak lëndëm ak guddi, kenn nekk fi, yow rek yaa fi nekk.
Mbedd mii ngay dugg di defi loo xamante ni neexut Yàlla, neexut yonente bi, neexut Sëñ Tuubaa, war ngaa xalaat ne man war na maa dajeeg Sëñ Tuubaa ci mbedd mi, war na maa dajeeg Sëñ Tuubaa ci mbedd mi, te bu boobaa lan laa koy wax? Làmmañ wi, maanaam bët yii li muy xool te neexut Sëñ Tuubaa, loolu da nga ko war a bàyyi. Booy sant Sëñ Tuubaa wala ngay wax jërëjëfe Sëñ Tuubaa, làmmañ wi di ko tooy xëpp, cër yi dañ koo war di ko dund. Saxaba yi, xam ngeen ne saa bu aaya alxuraan wàccee, dañ koy pratiquer ba mu noppi, ñu soog di ko appliquer. Dañ koy pratiquer ba man ko, tàmbali nag di ko dox ak di ko jottali. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: "Ballighuu anni walaw aaya", jottali leen donte benn aaya la. Sëñ Tuubaa bu waxut woon ne santal leen ma Yàlla sax, te loolu jullit bu nekk sant Yàlla dalaa war, bu fekkoon waxu ko, ñun dañuy woy di sant Sëñ Tuubaa, ndax fi mu nu jëlee. Sëñ Musaa Ka nee na bu dul woon dem gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Mbokk yi, fii liñ ci mën a wax bari na ci Sëñ Tuubaa. Nanu gore ñun. Gore gi mooy lan? Bis bi Sëñ Tuubaa woonu ne nu sama bisam la, mooy bis bi nga xam ne daf ciy sant Yàlla, di ko ci santle. Nanu gore ba santlee ko ci ni mu ko ci bëggee, ba képp ku jàkkaarloog moom di nga ko ne la nga ma digaloon ne naa la santle Yàlla, santle naa la ko. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa buy wax ne nan ko santle Yàlla, mooy Yàlla fi mu toll ci dimension. Yàlla mi ngi mel ni kenn nit ku jógoon di ko sant, mi ngi mel ni yaa ngi jóg yor sa benn kook tiim géej gi ne da nga koy ŋacc. Même mbooloo mi buñ tiimoon géej gi di ko ŋacc, ci la xel gën a dale ci kenn taxaw ne da koy ŋacc. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sant leen ma Yàlla sunu borom, waaye innamal ahmaalu bi niyaati. Nanu def yéene ju rafet, nanu am pas-pas bu rafet, nanu am sellal gu rafet goo xam bu nu noppee lii ñuy def, danaan am yàqin ak wóolu ne lii ñu doon defal Sëñ Tuubaa Yàlla nangu na ko, Sëñ Tuubaa xam na ne Yàlla nangul na ko leen ko ko doon defal. Loolu feek dalunu xel ci loolu, rafetul njort ci loolu, nan xam ne dese na noo sant le sëriñ bi na mu ko bëggee woon. Biñ koy mujje nag te di ci tëj jataay bi la yaa soxna waxoon, mbokk yi nanu ñëw, gan ñi nanu ñëw màggal si, ndax Yàlla, Sëñ Tuubaa moo waxoon ñu santale ko Yàlla, Sëñ Fallu moo ko woote, te bi mu koy woote dane man de dama ngottul, doonuma koo xam ne sama yéene dafa xat, te it lu baax rek laa bëgg, bëggal leen ko, moo tax ma leen di woo ci bis bi. Kon nag bis boobu na ñëpp ñëw, gan ñi ñun ragalu nuy gan, ndax gan ñi ñun li ci suñ responsabilité mooy ñëw toog xaar leen, waaye lay defar bernde la leen di tax ñu man fee toog ak yooyu, loolu moom borom ki woote ak ki tax ñu woote kooku moo yore responsabilité. Mooy Sëñ Tuubaa moo ñuy indil xéewal, mooy tax xéewal ga bari, loolu buñ ci ragal. Moo tax gan yi yéen ñëpp ñëw leen, ku mën a ñëw ñëwal, ku mën a ñëw ñëwal, ñun amuñu problème kuy ñëw ak yooyu. Benn problème daal laa xam ne dinaa ko jëmale waa Tuubaa yi, mooy ñoom dañuy woo gan ñi ak recevoir ba gan yi ñëw, fan yooyu ñu naa gan ñi, koo waxal mu ne la ana gan ñi, ñibbeegunu, gan ñi mbaa wàññeeku nan. Gan noo koy amee ba noppi di wax gan wàññeeku naag, gan ñi ñibbeegunoog, mbaa gan ñi ñi ngi wàcc ak yooyu. Kenn du ko gan, boo ko waxee loolu xatal nga ko, loo ko mënoon a defal yàq nga ko. Kon bàyyi leen gan ñi ñu toog ba heure bu leen soobee ñu ñibbi. Yéen a leen woowoon, ñu bàyyi seeni itte, bàyyi seeni soxla, bu nu ñëwee ngalawaay nan bàyyi baat yooyu, nan ko jéem a effacé. Fi ñu toll dëkk bi dañ koo tàmm, bu nu màggalee ba ci suba ga rek wala balaa kii, ana gan ñi mbaa wàññeeku nan, gan ñi ñibbeegunu, gan ñi kii na, man de des naay gan, man samay gan ñibbeegunu, man samay gan moom danoo neexat, fi la ñuy toog ba gàmmu. Yaa leen woowoon. Mbokk yi, lii moo doon jataay bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal, di leen jox daje nag ci yenn jataay. Ki nekkoon ci caméraman bi mooy Ablaye Thiam, Moustapha Ndiaye moo doon réaliser émission bi, ki ko doon monté mooy Abdou Baaxe Dia. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله مولي سوى السفر، من كان في أدار أو كان في سفر، ثم الصلاة بتسليم.